Vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. Dal leen jàmm, dalati leen jàmm mbokk yi ñuy seetaan di ñu safoo saa su nekk fii ci la MDN TV. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen résumé actualité, doore ko xibaar bu tiis bi nga xamante ni dab nañu ci suba, mu di génnuk àdduna kii di imam Alioune Badara Ndao. Moom mii di imam Alioune Badara Ndao nekkoon nit ku nga xamante ni si daf doon bay waaram ci diine ji. Moom imam Alioune Ndao nekkoon ku nga xamante ni si ku fonkoon askanam la, doon bay waaram ci li nga xamante ni moom mooy jaguk askan wi. Moom moomu nag daal dina wuyu suñu borom, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, oyofal suuf sa kawam, ko jaale bépp sénégalais, waaye itam di ko jaale ñii nga xamante ni moom moo di umma islamique bi. Bu ñu cay jógee dañuy ñëw ci mbirum ndaw si nga xamante ni moom moo génnoon àdduna foofa ca Kédougou di Mami Dora Diallo. Borom këram xëy génn di ñu xamal ay kàddu. Moom moomu ma ngay wuyoo ci turu Malick Cissé, ñu gën koo xam ci Mor. Moom nag mu ñuy xamal ka ni doomam ji nga xamante ni si ak soxnaam si di Mami Dora Diallo, ñoom ñaar ñi nga xamante ni génn nañ àdduna, ñi leen waroon a sauver di médecin ya, ñoom ñoo amalul li nga xamante ni moo leen wax. Niki noonu mu ngay yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kii di ministre de la santé, di xamle ka ni loo kàddu yooyu mu wax du dara loo xamante ni si tegu na ci yoon. Li am ba am mooy ka ni ñii di médecin yi dañoo def erreur, waaye ànd ko ak ay menaces yu nga xamante ni si bàyyiwuñ kenn ci biir, boole ko ak ay communiqué yu nga xamante ni si déclenché wul lenn lu dul grève. Moom moomu di Malick Cissé di ñoo xamal ni moom milekat ab ancien militaire la, xam na bu baax ana lan moo nekk ci servir réewam. Ci noonu ñetti médecins yi nga xamante ni jàppoon nañ leen, jamono ji bàyyi nañ leen, waaye ñu ngi ci sous contrôle judiciaire. Ba tey ñu ñëw ci mbirum inondation, Dakar sous les eaux, Dakar mu ngi ci biir ndox mi. Ginnaaw ay fan ba ñu nemmikoo ay taw yu am doole, Dakar jógul ci mbirum inondation. Ana plan Orsec? Question bu nga xamante ni si ñëpp moom la ñuy posé. Ci biir loolu les forces armées Sénégal ñoom ñi lee andi nañ seen soutien, andi seen participation ci li nga xamante ni moom moo di plan Orsec. Faire du problème une opportunité. Ay xalaat génn di xamle ni kat lii nga xamante ni si moom moo di inondation yi lee war naa nekk opportunité yoo nga xamante ni si dañ ciy occasionné wu. Ana naka la doonee opportunité? Boo génnee ci Dakar am na ñu nga xamante ni si dañuy liggéey ci wàllum mbay, waaye seen jafe-jafe du lenn lu dul wàllum ndox. Jaadu na kat ndox moomu nga xamante ni si moom moo bari Dakar loolu ba sonal leen, ñu wutal leen ay réserve. Bu ko defee bépp baykat boo xamante ni yaa ngi yittewoo ndox, bu boobaa ñu yëkkati ci ndox moomu jagleel ko ko. Bu ñu ca jógee ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany, muy xamle ni ginnaaw hôpital Le Dantec mbir mi ma nga jëm fa nga xamante ni moom moo di université bu Cheikh Anta Diop. Mu ñuy xamal ni ginnaaw ba ñu jaayee ab pàcc ci lii di hôpital Le Dantec, yemuñu ca, waaye ñu nga jubal fa nga xamante ni moom moo di ca université bu Cheikh Anta Diop. Muy artu ne nañu gaaw protéger lii nga xamante ni moom moo di université bi, ndax ñu nga ca bëgg a jaay lu tolloog 8600 mètres carrés. Ñu ngi ko bëgg a jaay benn société bu ñuy wax CRTM. Bu ñu ca jógee dañuy dem ba Richard Toll, benn jéye bu mag moo fa am, benn cuve éthanol moom moo daal di explosé. Ni ki noonu nag ñu nemmee ko fa lu toll 5 nit yi nga xamante ni si dañu caa jëlee gaañu gaañu. Bu ñu ca jógee ñu ñëw ci mbirum tàggat yaram, ki nga xamante ni moom moo di B52 mu ngay lancé plan bu nga xamante ni si moo B52 nag fas yéene naa dem képp koo xamante ni si daa di woon nga ko daan, mu fas yéene amaat ak yow combat xefe bala amoon bañ a amaat, mu cay jiital ki nga xamante ni moom moo di Tapha Tine. Ñu ñëw ci wàllum football, choc bu mag bi nga xamante ni moom moo war a dox ci diggante Paris Saint-Germain ak Juventus de Turin. Mu nekk match bu rëy, match bu nga xamante ni si mën na ni moom mooy match bi gën a rëy ci li nga xamante ni moom mooy ouverture Ligue des champions bi. Jóge ca ñëw ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Real de Madrid ak ki nga xamante ni moom moo di Glasgow. Waaye itam suñu gardien yilekat ñoom ñu ngay wane seenu xarañte foofu nga xamante ni moom moo di ca championnat Europe yi. Ku ci mel ni Seny Dieng, moom nag jamono ji mu nga nekk sauveur bu mag ca équipe boobu mu nekk. Edouard Mendy kenn demul mu des, waaye itam révélation bu bees ki nga xamante ni moom moo di Mory Diaw, moom jamono ji mu ngay wane boppam bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di Ligue 1. Ñu daanele ko mbir mu doy waar mi nga xamante ni moom moo am, mu di benn adolescent moo sàcc lu tolloog 35 millions ca yaayam, waaye yamu ca, boole ca ay sec yu nga xamante ni ci ca papaam la jógee, daal di cay retiré lu ëpp 4 millions de francs CFA. Chettt cay réew mi le. Li moo nekkoon li ñu leen andiloon ci seen résumé actualité. Woy leen bu baax di abonné, li ci kanam mooy dàq. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.